Bismillahi wa ala millati rasuli wa manhajil qadim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yéen ndawi réew mi, seen soppe, seen mbokkum taalibe mooy wax ak yéen, Ahmad ibn Ousmane. Dañ leen doon ñaan ak lu ngeen tàmm tàmm génn guddi wala di attaaye ci mbedd mi, ngeen muñ ko ngir couvre-feu bu amee rek dafa am discipline bu ñuy séentu ci citoyen yi, rawante nag ndaw ñi. Fu ngeen déggee état wax état d'urgence rek, mooy bëgg rek askan wi ni ñu aaroo. Loolu la ci kilifa gi jublu, loolu la ci président bi jublu, ay collaborateur am itam loolu lañ ci jublu, ndax kenn ku nekk da nga ci amul njaboot. Léegi nag discipline xale yi ñi ngi koy xamee ci yu mel nii. Fi ñu toll nii, xale boo ci xamante ni bii am nga éducation bu aw yoon rek, dafa war a feeñ fi ñu toll ci jamono bi. Te itam loo xam ne du yàgg, daan naa def lii wala daan naa génn waxtu yi wala daan naa ko defee ci buntu kër gi wala yu demee noonu, du ko jar. Te it ngeen xam ni takk der yi, moo xam policier bi la, moo xam gendarme bi, moo xam militaire bi, bu ñu sañoon ñoom ñooñu, bu ñu sañoon ñi ñuy nelaw ak nekk ci seen yi, te ñoom ñu nekk ci liggéey boobu. Moo tax ñeen it faw ngeen bàyyi leen xel, yërëm leen. Waaw, ndax ni ñuy def xale yi nga xamante ne bii dégguñu ndigal li, ñuy dàqante ñoom ak yu demee noonu, loolu rafetul. Yéen da ngeen a war a am yërmande ci takk der yi, ndax itam nag wax dëgg Yàlla ay nit lañu. Waaw, te ngeen seen liggéey ni mu méttee, li ngeen leen ciy dimbalee nag mooy ñoom li ñu leen di liggéeyloo, nga xam ni duñ ci sonn, ndax buñ ñëwee xool duñu gis kenn koo xamante ne bii jàdd nga yoon. Xale yi daal, man yemale ma ko sama njaboot rek, xale yëpp laay waxal. Waaw, loolu daal laa leen di ñaan, discipline boobu ngeen def ko ngir jëmmi ku tedd ki, ndax ku tedd ki daf koy jàngale. Waaw, dafay jàngale yar. Waaw, booy sàkku xam-xam ba noppi, jamono bi ngay sàkkoo xam-xam ci la éducation bi duggaale, ak taalim wa tarbiya, loolu la ku tedd ki jàngale. Waaw, te yéen ndawi Sénégal, ndawi Afrique yëpp ñoo leen di naw, comme ndawi Afrique yëpp ñoo leen di naw, bu leen rusloo daal seeni wayjur ak kilifa yi. Loolu daal maa leen koy ñaan, man nga xam ne seen damay seen soppi di seen mbokkum taalibe, maa leen di ñaan loolu. Waaw, loolu moom yemale ma ko sama njaboot rek, maanaam jeunesse sénégalaise yëpp ak fa ñu mën di nekk. Bu ko defee li nga xamante ni bii daal mooy état d'urgence bi, couvre-feu bi, waaw, état bi xewal ci njiitu président de la République du Sénégal. Bu ko defee rek ngeen wan leen rek ni yéen moom wax dëgg Yàlla ay ab jeunesse ngeen boo xamante ni bii yéenay seen jeunesse réew bi nga xamante ni bii du ngeen ñee benn jeunesse benn réew ci éducation ak ci discipline. Loolu daal ñu ngi leen koy ñaan. Waaw, te di ñaan ku tedd kii, kenn ku nekk ci yéen, waaw, mucc ci feebar bi, say wajur mucc ci, say ñëpp mucc ci feebar bi. Moom na dem rek. Waaw, feebar bi nanu ko ku tedd ki daal di yóbbul. Waaw, ca na mu waxee ne azhaba rabbi li siwaayal xaasirin waxaade li kaw ni surura shakirin. Waaw, noonu ko Yàlla yóbbule ñi nga xamante ni bii ñëpp ay perdant lañu, nga xam ni feneen la ñuy jëm fu dul ci moom. Waaw, nanu loolu leer bayit woowu, nanu yóbbul feebar bi rek. Waaw, te bu ko yóbbu itam du ko néewuñu, ñaanuñu mu yóbbu ko fa mu jóge woon, déedéet, maanaam mu bañatee exister. Waaw, fu virus bi nekk rek, fu mu fa nekk rek di fa dund rek, mu dee fa. Loolu daal la ñuy ñaan. Waaw, wasalaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu